Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Man la Kaana bu Pikine, Kaana Faramareen. Tey maa fi ñëwoon tey ngir wax ci les gaynde équipe nationale, di leen ñaax ndax ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw. Xam nga duñu waree football, ñun ñëpp dañuy bàyyi suñu yitte yëpp. Képp ku doon liggéey da ngay arrêté sa liggéey ngir di concentré wu di supporter gaynde yi ngir ñu gagné. Di leen dolli ñaax ñu def le maximum ba indil ñu pot bi, parce que ñun soxla nañ ko trop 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 trop. Victoire moo ma gënal fuuf défaite. Équipe nationale moo ma gënal fuuf. Non, Pikine moo ma gënal parce que Pikine laa juddoo, fii laa jàngee, Dominique laa juddoo, jàngee école 5, foowee syndicat. Kon Pikine moo ma gënal Parcelles. Non, am sama xarit la, sama waay la, sama dëkkandoo la. Xam nga, kon am moo ma gënal Modou Lo, franchement. Non, pari foot, parce que PMI sax du ma ko jouer, mais pari foot moom du ma ko jouer, kon pari foot moo ma gënal. Non, laax moo ma gënal maafe. Non, oto, parce que moto tey doo ko yoree mënoo yóbbu sa papa fenn, mais oto doo ko yoree mën nga see yeb sa papa. Kon man oto moo ma gënal. Non, jabar, parce que jabar farata la, te jabar gel caaxaan la, kon jabar moo ma gënal. Gana Gueye moo ma gënal parce que Gana Gueye maa ngi moom am na fu ñu jaar, sama xarit la. Coupe d'Afrique bi ba mu ñëwee fii gisante nañ man ak moom, ñu waxtaan ba ma yëkkati samay 50 francs jox ko ko, mu bëgg a wax dara mais nit ñi moo tax mun ma wax dara. Kon Gana Gueye moo ma gënal foofu ka Sadio Mané. Di leen ñaax tamit, ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw, di wax ñu góorgóorlu, def fulla, def fayda, parce que Afrique yëpp ñun rek ñun ñoo si ñun la ñuy wooyee les lions. Kon nañ def le maximum quoi. Tamit président Macky Sall tamit maa ngi koy ñaax pour mu dooleel gars yi, parce que moom mooy président Sénégal, moom xam na kër yu baax yi, na fexe dem si kër yu baax yi ñaanal gaynde yi pour ñu indil ñu pot bi fii, parce que ñun soxla nañ ko trop trop trop. Non, taxi. Car rapide daa bëri histoire, bëri ay lii, mais taxi moom c'est individuel, kon taxi moom gënal. Non, wax moom a gënal muuma, parce que muuma du waxee doo xam lu mu wax. Waaw, di leen wax tamit ku nekk na def ay liom rek, ñu ñaanal suñu gaynde yi ñu am ndam, parce que ñoom doo gisee ni ñuy fubalee, xam ne ñoom bëgg nañ ñoo indil pot bi fii, mais xam naa dafa jotagul, mais yal na nekk si année bi barke Sëñ Tuubaa, te ñu jéem a ñoom ñu def fulla jof jom quoi, parce que ñoom ay gaynde lañ billaay, te ñun suñ dëggalee seen bopp ñoo mën ñee. Loolu rek laa am si lu ma leen di ñaax. Yàlla baax na, yal nañ Yàlla defal victoire ba indil ñu pot bi fii, parce que tamit ñun namm nañ ko trop, ndax ñu am suñu moyen ñu def si benn, ñu def si, ñu may ñu si benn étoile sax, parce que tamit loolu dañuy neex quoi. Loolu rek laa amoon si lu may tëjee. Maa ngi sant waa Sénégal yëpp, di leen wax ñu ñaanal suñu gaynde yi ñu indil ñu pot bi fii si victoire bu rafet boo xamante ne ni kenn du ko laataambe. Loolu rek laa amoon si lu may ñaan. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Non, Waly moo ma gënal fuuf, parce que Waly maa moom am na fu ñu jaar quoi, moom xam na Kaana bu Pikine. Waly moo ma gënal fuuf sax, fuuf ka Pape Diouf. Moo tax quoi, Waly moom sa waay kenn la ci man quoi, wax dëgg fa Yàlla. Su ma demee këram daf may ubbil, yaatal ma, xam nga. Yenn saa yi daf may woo téléphone di ma nemmeeku, di xam si lu ma ne. Kon Waly moo ma gënal fuuf ka Pape Diouf, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, Pape Diouf Pikine la dëkk, mais man Waly moo ma yëg quoi, moo ma yëg, parce que tamit soxla bu ma am Waly da koy xam, lu ma mënti dugg Waly da koy xam. Kon Waly moo ma gënal, donte ni dëkkul fii Pikine, mais moo ma gënal fuuf que ay Pape Diouf quoi, franchement. Waly moo ma gënal sax Youssou Ndour. Merci.